Si Khadim Diop ak ñëpp ñi nga xam ne c'est des inconditionnels de cette émission. Sans ça plus tard, dañuy dugg rek ci li nga xam ne moo di waxtaan bi. Ginnaaw ba ñu sukkandikoo ci yéenekaay boobee Direct News, moom dafa mel ni xamal nañu exactement ci lan moo waral problème bu dox ci diggante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko. Nee nag mbir mi mu ngi door depuis le 14 juillet, waaye lu ko jiitu le 11 mu doon sax am ndaje boo xam ne nañ am nañ ca palais présidentiel.
Waaw, damay jaajëfal Badara Sylla. Badara yóbbante na ma wala yóbbante na nee na ñu wax les patriotes wala waa réew mi, sénégalais yi de façon générale. Mu ne concernant cette affaire, dites bien comme ni ko yonent bi waxee, ou fait vœu de silence. Mu ne les ennemis, nu mu ko ci waxee, ressourçant du problème. Loolu mooy dëgg. Mu ne xul xayran aw asmut. Yonent bi moo ko wax: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut. Mu ne noon yi dañoo wàll si ci problème bi direct mi ak Pape Diogoye mi ci la bokk. Maa la ko wax keroog, dama suivre débat am ak Kébé, yàgge na ko nag yi muy wax yépp di ko jal ci Sonko. Mbalam ñii di wax ñëpp, xam nga ay mag dañuy defar ba pare di wax dëgg. Mbir mi Bamba daf ma wan ñan ñooy naaw fekki réew mi ak ñan ñoo ci baax ak ñan ñoo ci jub. Yàlla dafa dogal, en tout cas li concerné Sonko, fexe na ba wane nit ñi li xew. Bamba, gis nga Sonko bu fekkoon ne wootewul keroog le 8, xam nga lan moo doon xew? Au contraire, lii di togg moo naroon a woote après. Pas mën na bañ a nekk léegi parce que dajale du leen jafe. Dama lay wax élément yu bari yi ngay gis ci mbir mi. Dégg nga sax benn Karim taxaw, Karim Gueye taxaw ne Sonko sax maa ko ëpp mbooloo, ànd ci ak nangam, te man aw ma nangam, suñ kiyee ma def lii, def lii, def lii. Loolu benn la. Mbir mi dafa am loo xam ne dafa togg ci réew mi contre projet bi, contre Sonko. Ñi doon ay noonam nag awma ci problème, muy l'opposition, comme ni ko Mamadou Diop Decroix waxee, ñoom sañ nañ ko, waaye ñi ko sañul mooy ñi nekk ci biir te war a defar. Bamba, dama dégg Modou Bousso Dieng démb mu yëkkati kàddu yoo xam ne yu indigne ci ku ñuy wax doomu soxna nga, yi fi saytaane la def. Mu naan son excellence bi nga waxee ba pare, say ministre waxuñ na dañ lay jàppale, DG yi yëpp a ngi na pat wala nangam nangam. Moo tax ma sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Li noonu yi bëggoon dalaguñu wala dalut Sonko, te coow li bu amee kaccet ci Sonko lañ war a def. Da ngay gis sax gars yi dañ leen di renvoyer deux à dos, te pourtant suñ amee ku ñu war a joxañ baaraam fii, c'est son excellence président de la république Bassirou Diomaye Diakhar. Ne serait-ce que buñ ko jaaree ci côté amitié mook Ousmane Sonko, lii posé wu nii rek ñaaw na ba noppi. Kan ngay joxoñ baaraam? Moom. Suñ ko jëlee ci réew mi, comme ni nit ñi di waxee, waaw, fi Sénégal toll nekk ci problème nangam nangam, suñu dette bi, suñu lii, suñu lii, ba pare ngeen di tal lii, koo koy joxoñaat. Pourtant moo ne se jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal, d'observer comme de faire observer scrupuleusement. Tey jii lii di xew tey, moom moo bàyyi muy demee noonu. Kon loolu day ñëwaat dal ko. Sonko defut lu muy yëfi gor, xool ku mu wóolu mu jox la mbir mi, jàpp ne mën nga koo doxal mu yegg fee. Bamba, lii ñii di wax, moo xam li Tribune wax, maa ngi dégg sax muy wax naan ay cohabitation. Moom xam na la moo cohabitation. Cohabitation du lu bon di cohabiter, ñun ñaar ñooy dëkkaale wala nangam. Loolu moo nekk, moo am ni loolu la ñuy dund di maanaam parti au pouvoir. Tey cohabitation tey buñ ko doon wax, kan moo ko créé? Yow parti bi nga bokk, ñu wutal la doole, fal la à 54%, demalaat suñ bopp. Parti bi nga bokk, ñu wutal la doole, jox la ay député, 130 députés, nga mën a gouverner confortablement. Soo andilee sa bopp problème, dugal sa bopp ci complication pour sa régime jaxasoo, yow la. Ndax tubaab yi ñoo ko def muy seen intérêt, kenn du leen ci mere. Li xew nii, ki def mbir mi wala ki seetaan mbir mi am te du intérêt.
Est-ce que ça mën nañ sukkandiku rek problème coalition, wala est-ce que lii jàppale na si am na un précédent justement? Parce que Damay garder coalition, du ma ko garder, diw moo fi nekk, diw du fi nekk. Est-ce que jàpp nga ne loolu vraiment war na nekk le dessus justement de ce problème?
Xanaa démissionné wul woon ci parti am, gelé ay activité am. Ba tey moom la yet wi dalaat. Bamba, ñu dëpp ko, ñu dippi ko, kenn du joxoñ Sonko ci coow lii.
Oui.
Naaw fekk nag moo am ci Sénégal.
Non, c'est-à-dire, je veux dire, est-ce que problème bi peut-être ci fan yi la démarré wala mën na démarrer bu yàgg ak yooyu, je veux dire.
Ak fu mu mën a démarrer, c'est Diomaye qui a tort. Loolu mooy wax ji, président Diomaye, maa ngi tuub. Ak fu mu mën, dama lay wax ne Bamba, ñu dëpp ko, yamale ko ci réew, chef de l'état wu mën a fexe liy indi jàmmam ci réew.
Oui.
Xam nga tey bu doon Macky Sall daa nekk di gouverner fii mbir mi amoon, dem waxtaan ak Ousmane Sonko parce que moo mujj yor doole yi. Parce que bu li ëpp ci nit ñi bu ñu la toppee rek, boo xoolee sax soldats yi bi ñu wàcc see fii muy militaires yi, ñoom seen yoon ne militaire moom du sànni grenade lacrymogène, du sànni ay bal lay yore. Moo tax dañ naan tekk. Bu affaire yi demoon ba bari, yow la ñuy mujj nga yaakaar Ousmane Sonko la ñuy dem jàpp. Déedéet, moom Macky Sall moom la ñuy mujj ne ko kaay xaar ñu fii, loo ko lijjanti mbiram, wutaat kan moo war a continuer mbir. Noonu la mbir mi doon demee. Kon bi ñu demee ba ay baaxkat foofu lañ doon mën a séentu ku mel ni sëñ Mountakha lam ci joué, ñu ko ciy jaajëfal. Ak tey gisaat nga ko li mu defaat tey ci Casamance ak yu demee noonu lam ci si joué woon, loolu rek la mën a def parce que boobu Macky Sall moo jiite. Waaye mbir nañu xool li ñu Macky, li ñu Sonko fanqal ba pare. Même ñi fi nekk nii, nekkal Bougane, nekkal keneen ak yooyu, au moins Sonko musal na la ci Macky Sall mu naroon na Ouattara Sénégal, naroon na doonum Alassane Ouattara, laaj troisième candidature, am troisième mandat, am quatrième mandat. Bu ca noppee nag la ca des mu pôle bi yaa ñu presque à vie, nekk fi ba doyal, xoolaat keneen ak keneen, ñu mujj di ko taxaw. Au moins Sonko fanqal nañu loolu, mooy deux mandats moom ay nga naan consécutif ak ay succès yooyu dootoo ko fi waxati. Loolu xéewal la goo xam ne Sonko tax na Sénégal am ko ak patriote yi ko ci jàppale. Bu loolu weesoo, waaye bu lii amee, nit la ñu joxam réew, xaritam joxoñ ko mu nekk candidat, tax nit ñi dem teg ko muy dugg di jéem a bëgg deuxième mandat. Loolu mooy goreedi gi bu amee, bu fekkee ne loolu la bëgg, parce que loolu lañu bind. Man ba tey mënuma koo àtte, waaye bu demee bay taxaw naan damay defaat deuxième mandat, loolu mooy fecc kóllëre, te kóllëre suñ borom a koy sàmm. Léegi nag fan la Sonko tooñee? Ñi yebu ci mbojum Sonko, dama leen di défier. Fan?
Mais ça, bu ñu ñëwaatee sur les faits, parce que journal mu ngi koy wax mooy dafa am une sortie le 17 juillet su ma juumul bu Ousmane Sonko defoon King Fahd Palace ci bureau politique ba. Am ay kàddu yu mu fa yëkkati, mooy dëkk bi dafa am manque d'autorité. Beneen bi it mooy soo mënta jiite nga jox ma jiite.
Waaw, buñ mënta doxal.
Waaw, su mënta doxal.
Waaw.
Peut-être loolu mooy première sortie bu ñu gisoon ci benn Ousmane Sonko boo xam ne bi mu wax, boo jàngee communication di nga xam ne kii peut-être am na lu wax, mu ne wax naa ko fi ma ko war a waxee, dafa sottiwul.
Waaw.
Tey bu journal Direct News génnee ne am na même une rencontre bu ñu defoon pour waxtaan ñoom seen biir, mais juboo amul fa, est-ce que c'est pas compréhensible justement?
Direct day yokk xar mi kawar.
Oui.
Li ñuy def nii, li ñu def sant ko ay yow, dama lay tooñaa, ay présentateur rek, ay chroniqueur même yu bokkoon ci projet bi. Jeu boobu la Pape Diogoye continuer di mëne. Loolu mooy wax ji, loolu lay nekk di def. Ñooñu noonu man du ma leen ko bañal. Li mu wax daara du ci dëgg, bari daara xiwu ci. Dafay xool rek di xool li war a yanu maanaa pour di wax nangam, parce que amuñu lu ñu layale mbir mi. Waaye loolu bu ko amee, waaye dama ne ore waaye déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma, journaliste bu demee waaw non, waaw, sans emploi mooy boo ñàkkee pexe.
Mais def na selon mes sources aussi ah, te c'est un jour te waaw, mais peut-être loolu ça s'emploie dans le journalisme ça. Waaw, loolu ça s'emploie dans le journalisme ça. Waaw, loolu kay oui.
Man xam, waaye xam naa méthode yi.
Oui.
Réew mi nag dañ fiy bëgg a yàgg, ah, réew mi dañ fiy bëgg a yàgg. Xam naa méthode yi, moo tax ma ne la oré ba mu waxee, ñun xam nañ seen xeetu technique, tactique yi nga xam ne moom la ñuy employé suñ bëggee melal dara, parce que dafa am lu ñuy wax narratif. Loolu la ñu nar a nekk di jël di ko teg. Dafa amoon benn conseil utilisaire en communication, nee na boo jëlee fen sànni ko ci penc mi, bu ko junnee nit waxee mu nekk dëgg. Loolu nag c'est pas ceddo, c'est pas musulman même. Loolu la ñu nekk di def nii.
Oui.
Léegi Sonko mu wax loolu, nañu xool fee yi topp lu xew. Ay nit yu pëcc xoolu leen neex ñu wax. Bu nit taxawee ne armée mën naa jël réew mi, ah, bëgguma mu am nag. Armée mën naa jël réew mi, te bu ko jëlee sëñ Mountakha bu leen waxee nangam, loolu Karim Gueye ko wax. Loolu bu réew mi taxawoon, autorité yi dëgg-dëgg di veiller ci benn réew mi dëgg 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 dëgg, xool li mën a yàq réew mi, est-ce que loolu dañ ko bàyyi mu jàll? Barthélémy Dias jaaraat foofu waxaat la même chose, te dañu dem ba dañoo mel ni lu déggoo ci li ñuy wax, maanaam tàmbalee ko fii comme li xew ci diggante Soya Diagne ak Nato ak keneen ka nga xam ne mooy fils de Macky. Ci xeeti wax yooyu, kii day wax li, kii yeggaleen ko fi, kii yeggale fii, kii yeggale fi, mais boo dajalee la pièce du puzzle, Da ngay gis li xew.
Oui.
Lu teewoon bu nit taxawee tey di xool réew mi di dégg yenn kàddu yi, loolu manque d'autorité la. Autorité mooy hauteur, mooy nekk ci kaw di xool li ci suuf li mën a yàq mbir mi, parce que da ngay sàmm d'observer comme de faire observer scrupuleusement. Loolu da nga naan mënoon na ko bañ a waxee foofu wala nangam, mais bu ko waxee ba saafarawul lan lay wax lu dul loolu? Dëgg la, loolu mooy dëgg. Gis nga Diomaye
Oui.
warul woon a def lu yées li Medvedev def ci Russie. Diomaye waroon naa xool li Sénégal soxla ak fi ñu dugal ci guuta, fi ñu yóbbu Sénégal ci bor. Loolu bu ko doyoon sëkk, bu defaree Sénégal ba fanqal ñu loolu, mérite boobu moom lay revient parce que moo nekk di jiite réew mi. Su fekkoon ne loolu la tal, dañu ne les hommes d'État lan la ñuy xool, maanaam avenir du pays, maanaam politique yi nga xam ne lan la ñuy xool prochaine élection. Diomaye dafa nekk di xool prochaine élection, loolu mooy problème am. Te alors que boo xoolul woon, dama déglu démb jàngatu Cheikh Bara, même bu dee sax kii na, mais daf ci wax lu am solo, muy Diomaye li Sonko def fexe ba wan waa Sénégal ne nguur sonalu ma. Su ko Diomaye defoon tout temps di nekk ci pouvoir bi di ko exercer, dana am juróomi mandat. Juróomi mandat yooyu mu melal ko ci benn mandat lay def, su paree Sonko dem 2029 bu gañee, Diomaye dem def ñaari mandat assemblée. Su Sonko pareewaatee ñaari mandat su ñuy taxawaat day fekk day doon gone, day mën a laajaat Sénégal amaat yeneen ñaari mandat présidentiel, ñetti mandat présidentiel ak ñaari mandat président assemblée nationale, ba pare dugg ci histoire. Xam nga tey jamono bi maanaam Sonko mu neex ko ak mu neexu ko, Sonko daf ko def ombre. Sonko mujj naa, Sonko daa def Macky Sall sax ombre biñ fi ñu nekk moom Macky Sall, fin de Macky Sall. Loolu jëmm ji la, mënoo wax a wax a wax ba héros national yi suñ leen doon teg di taxaw ci ñi nga xam ne ñoo taxawee di guerre wala nangam. Lat Joor du leen def ombre, mënoo ci dara parce que ay fee la, 25 ans la def, à l'âge de 16 ans la dégg jogomay nangam nangam. Mënoo wax a wax a wax ba fii ci Sénégal, xaw ma xam du question murit bi may wax nag, pare sëñ Touba du fi def ombre kenn. Loolu lu Yàlla dogal la, moom moo xool ba mu neex ko. Li ñuy wax ay ulul azmi, mu tànn yonent yi, tànnaat ci seen biir 300 nangam nangam, tànnaat ci nangam, tànnaat ci 25, tànnaat ci 5, tànnaat ci benn. Yàlla mooy defee noonu. Teewul nag ñi maaseeg ñoom wala ginnaaw di ay jàmbaar. Loolu mooy nangu li Yàlla dogal. Boo ko defee sa xol du naqari. Yow Yàlla jox la pouvoir yépp, nga dem ba jiite sa kilifa. Loolu mooy dëgg. Sonko mooy magam te moo nekkoon kiyam ci te waxal na ko boppam. Déranger wu ko wala nangam nangam ay kàddu. Boo delloo ci kàddu yi Diomaye, Diomaye moo lay tontu. Xam nga li neex ci mbir mi mooy VAR dafa nekk ci dëkk bi fii, te VAR dafa dimbale nit ñi. Yaakaar nañ ne da ngay dégg sax ñu jël mbir mi parce que lépp ci ay kàcc lañ ko teg, bëgg a wane ne waaw Sonko du wax dëgg wala nag. Te boo duggee boo laajee waar, boo fekkoon ne sans wax la Sonko wax, maanaam Yàlla dogal na 90 yëpp Yàlla dëggal na ko, te yeneen 10 yi nga koy laam-laamee lu mu nar la. Loolu mooy li am. Yàlla dafay maanaam diggante Sonko ak Diomaye, Diomaye mënu cee am ndam. Même biir këram laa wax, mënu cee am ndam. Parce que li tax mooy sëñ Cheikh Fatma li mu wax góor-góor la wax ba mu waxagut, mais boo xasee ba wax yeew nga sa bopp. Yaa fi wax ne dama ko tudde doom, bëgguma ëllëg xool sama doom muy rus, nga jëlaat sa sam caat tudde ko ndeyam. Ñooñu képp histoire dana la àtteeg ñoom. Man keroog bi affaire bi di amee la 11 ci guddi, ci ay biiri séeréer képp la ma fekk. Mën naa koo wax parce que lu baax la. Sama jëmm ju xeebu ji la Arona Coumba Ndoffène Diouf jagleel benn table fu ñu ne lan fu ñuy màggale sëñ Touba. Ma dem nekk ci këram ñuy def préparation yi. Bii nouvelle bi di am, lettre bi ñu koy gis le 11, ay soxnay Linguère képp ñoo toogee ni ak ñeneen ñoo xam ne séeréer yi kese. Mbir mi li leen gën a metti mooy li am nii warul woon a am, parce que séeréer gi ne ci ñoom te dañu jàpp ne ñoom duñu wor, duñu def nangam ak nangam. Loolu mooy dëgg. Parce que dañu dëkk bi képp ko ami valeur. Man dama cee gis ci sama benn pap boo xam ne faru toog Sonko, APR la faral. Yàlla xam na ne booy wax ak moom, même sénégalais boo xoolee barki démb comme daju liir dëkk bi, même yi nga doon gis nii nit ñi di jàkkaarloo, bu loolu yëpp jeexee da ngay gis nit ñi ah lii nag moom nangam nangam, lii nag moom nangam nangam. Kuy wax dëgg waxal dëgg kay. Lii kum neex dëppal di përñil, amoo loo ci mën a wax Sonko. Sonko Diomaye ko yoreel.
Yoreelu dara. Léegi nag moom, ndax Sénégal war naa tax sax mu sëggoon ñu dëggate ko. Gis nga lii, boo ko mayee président Diomaye mu def lii, su ëllëgee bu ko neexee mu mën a changé waat constitution bi. Ah bien sûr, ay nit a ko taxawoon képp defal la ko fii nangam ak nangam. Fii lay xew Cameroun, xew fee, ñun ñëpp foo bàyyee nit bu ko neexoon tey ëllëg mu taxaw ne damay changer constitution bi. Ouattara am troisième candidature, waru ko woon, ñëpp xam nañ ko. Te pourtant lu tax? Parce que fi Côte d'Ivoire jógee daa xamoon xeex, bëgguñ cee duggaat, mu abusé ci seen loolu. Ivoiriens yu bëri li Ouattara def neexu leen parce que biñ génnee, mais am na fu ñuy bañ a duggaat parce que français yi ñoo lay wax naan la ñooy dugg sa biir nopp di yëy sa nopp. Maa ngi dégg ñu naan dañuy renouveler, xaw ma dañuy xoolaat accord de paix, accord de défense entre France Sénégal.